Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Bala maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw Xaadim, maa ngi lay fay di nuyu waa mbokku 4appuis TV yëpp, mbokku internet yëpp, vraiment di leen wax ni namoon nañ leen lool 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 lool. Ah, di wax asalaamaaleykum, Xaadim ñëwati na, donc ñu war a analyser, war a waxtaan, yaatal li nga xam ne tey mooy làmb. Jërë ngeen jëf.
Combat Gouye Gui Reug Reug, nan nga gisee combat bi bi nga ko seetaanee ba pare?
Waaw, combat Gouye Gui Reug Reug bu ñu ko seetaanee ba pare, donc li ñuy seetlu rek mooy ci côté amateur yi ak Sénégal yëpp, dafa mel ni combat bi bettul kenn. Dafa mel ni tey ñëpp xamoon nañ ni Reug Reug mooy daan. Mais ñun ci suñu côté analyse tey bu ñu xoolee, bon, man maa ngi doon wax ni peut-être Gouye Gui mën na créer surprise, te boo xoolee ni mu démarré combat bi, xel mënoon na dal que ni mënoon na jumloo Reug Reug. Mais Reug Reug dafa nekk mbër mu complet boo xam ne tey, wax dëgg Yàlla, dafa nekk ci yoon, vraiment am fu ko làmb di xaar. Tey mu ñëw confirmer fa ko làmb doon xaar. Mais Gouye Gui, il est pas démérité, champion la, wax dëgg Yàlla, bëri na fi tàkkusaan bu nekk, am na fi tàkkusaan bu nekk. Di wax ni nag il est pas démérité, na demaat liggéeyi, xam ne ci làmb la bokk, xam ne tamit dafa doon dajeek benn xale boo xam ne champion la, dafa complet te dafa nekk ci yoon. Te boo xoolee keroog ci côté état de forme, Reug Reug dafa gën a diis Gouye Gui. Tey bu ñu bëree woon sax, bu combat bi bëree woon bañ dem sax, Gouye Gui day gën a am problème parce que du mën a manipuler ki nga xam ne tey mooy adversaire am. Te ci côté doole, ci côté poids, Reug Reug da ko ci ëppale lu bëree bare bëri bëri. Boo xoolee sax ci biir bëre bi, caxabal bi àggul, mais téye bi mu ko téye ak wéeru
Mais dina ñëw ci biir combat bi. Mais ñu seetlu Gouye Gui ay combat am su d'habitude da doon actif. Mais combat bi dañu gis Gouye Gui bu xaw a posé. Lan moo waral
Waaw, loolu sànq rek maa ngi koy wax ni pratiquement Gouye Gui combat bi dafa ñëw sedd, te Gouye Gui combat am dañ daa gis ni vraiment bu touché rek, vraiment amateur yëpp dañuy satisfait, xam ni tey combat bi du yomb. Waaw, tey waaw, tuus bu am fulla, am fayda la ko doon defee. Mais tey Gouye Gui ba mu ko gisee dafa mel ni rek mbër mu jógee plage ñëw géej. Tey gis ni vraiment Gouye Gui da daa nekk ci làmb ji di ñaq, di vraiment di yëngal làmb ji, xam ni tey bés bi am na fu mu ko teg. Waaw, daanaka sax bés bi am na fu mu ko teg, mais bésu keroog bi dafa mel ni dafa ñëw ba ci làmb ji, bés bi dépassé ko. Donc nag te boo xoolee sax ci biir bëre bi vraiment wanewu ko. Waaw, ci biir bëre bi vraiment moom moo njëkk a ñëw dëggal boppam, parce que taxaw nañu nag ku nekk observé def say jat ak yooyu noonu, round d'observation. Mais ba Reug Reug ñëwee pour ñu bëre, Gouye Gui dawul, arrièreul, dafa taxaw dëggal boppam, taxaw xeex di daw, ñu jàppante daje mu bëre. Nag ci biir bëre nag si la ko sa waay daane ci poids at poids bi mu ko sëf, poids bi nga xam ne moom la ko sëf, poids bi nga xam ne moom la ko sëf vraiment ak caxabal bi. Déjà caxabal bi àggul. Donc ci biir caxabal bi newoon naa Gouye Gui bu mënoon def benn pas, deux pas recul, peut-être Gouye Gui Reug Reug mënoon na sërëx tey. Techniquement ci biir bëre ba Reug Reug jàppee yóotu caxabal bi tey, defe naa ne bu gris ba bu Gouye Gui defoon recul deux pas at luppe bi sa waay ruppe noonu, mënoon na ko yokk sërëxal ko. Mais dëggal boppam bi Gouye Gui dëggal boppam, taxaw fi mu taxaw, sa waay caxabal ko mu taxaw ba pare, poids Reug Reug bi nga xam ne moo ko teg, loolu moo wàccee Gouye Gui. Tey di wax ni il est pas démérité.
Mais Gouye Gui, est-ce que ni mu taxawee foofu defu ci erreur? Parce que tànk yi dañoo parallèle. Tànk yi dafa tolloo. Ci même niveau la nekk.
Tey man su ma indi woon Gouye Gui, tey man su ma indi woon Gouye Gui, dama koy xelal ni du corps à corps ak Reug Reug, day wàcc taxaw ci tànkam, xeex ak moom benn loxo, doxloo ko. Bu ko doxloo woon benn minute, 2 minute, Reug Reug tey mënoon na màmm ñëw ci kawam, ñëw benn ñëw boo xam ne tey mënoon na Gouye Gui mënoon na ci am dara. Mais boo dafa taxaw dëggal boppam corps à corps. Am na combat yoo xam ne xel nga koy bëree, mais nag il est pas démérité parce que tey stratégie bu mu jëloon la, parce que làmb moom booy dem da nga yóbbu stratégie. Tey xëy na stratégie boobu la jëloon, doxul. Di ko ñaanal Yàlla ëllëg beneen stratégie bu mu am mu mën a am ndam, parce que Gouye Gui daa bokk ci làmb.
Guy gi day neexal làmb, daa bokk ci làmb. Xëy na combat bi nag combat la boo xam ne waroon na ko ñàkk, ñàkk na ko, di ko encourager, di féliciter Reug Reug.
Mais moment bi muy daan, sa gisoon ni mu taxawee baaxul, moment bi ko Reug Reug di taxabal noonu?
Waaw, parce que dafa déplacé wul. Moment bi ko Reug Reug di caxabal, déplacé wul, dafa taxaw sur place. Donc mais bu déplacé woon, xëy na tey mënoon na sax bañ a wàcc. Même bu caxabal bi duggul, dina mën a taxawaat. Mais le fait que taxaw bi mu taxaw sur place, dékku Reug Reug, te mu Reug Reug nekk xale, nekk athlète, donc voilà, dékku boobu mu ko dékku, taxaw sur place, xëy na tey moo koy indil. Donc mu def faux pas bi mu def, toog.
Est-ce que guy gi waroon na déglu Reug Reug? Parce que souvent dañuy wax naan mënu ba pare ba bëre ak ñoom, il faut nga indi xeex pour mën leen jaxase, soog a mën a bëre ak ñoom.
Waaw, day fekk mu nekk xeex bu jaar yoon, xeex boo xam ne da ngay tëj bëre bi, xañ ko mu bëre ba pare, mën a taxaw ak moom ba pare, mën ko toucher, mën ko duma pour mu màmm ñëw. Ñëw songu songu boo xam ne jaarul yoon. Ah waaw, loolu moo tax ñu naan mbëru séeréer da ngay xeex ak moom. Mais am na si ñoo xam ne tamit mbëru séeréer lañ, mais ay nante lañu. Tey am na ñoo xam ne tëlewuñu xeex. Tey boo déggee bu njëkk ñu doon wax loolu, parce que bu njëkk mbëru séeréer yi daawuñu pratiquer xeex, daawuñu dem bof. Mais léegi tey ñiy def mbapat ñëpp, ah, ñëpp mën a xeex. Reug Reug, ku yaakaar ne mënul xeex, da ngay nax sa bopp. Ah, keneen ak keneen, ku yaakaar ne Waaw, ku yaakaar ne mënul xeex, da ngay nax sa bopp.
MMA bi ñuy def sax.
Donc mbër yi léegi, ñi nga xam ne tey ñi ngi def mbapat te bëgg a def bëri dóor, ñi ngi dem di jàngi xeex. Léegi yooyu amatul. Ay mbëru séeréer da nga koy non, yooyu amatul. Amatul. Làmb léegi lépp analyse la, jàngat la, entraînement la, sport la. Tey boo ñëwee da ngay am sa technique, am sa stratégie. Guy gi ñëw na indi stratégie am, yaakaar na ni tey dëggal boppam corps à corps moo koy may ndam. Xëy na nag stratégie am doxul. Xëy na mun na mënoon na dox feneen. Tey làmb loolu la léegi.
Lamb loolu la. Ok, benn moment ci face à face ñuy dégg guy gi ne ko poids bi nga yor nii dafa baaxul, dafa tuuti, mënoo ma ci daan. Est-ce que des fois adversaire du wax, mbër du wax adversaire am loo xamante ne après day wëlbati ko contre moom?
Mais poids boobu moo ko daan. Guy gi cabaxal daanu ko, guy gi dóor daanu ko, guy gi poids moo ko daan, parce que Reug Reug dafa jàpp ci ñaari ngemb yi ba dëgër, yootu ko pour caxabal ko, déplacé wul, mu taxaw pour résister ko. Ah, loolu nag moo kattan googu ak poids boobu nag moo tax guy gi résister wul, moo tax mu wàcc. Donc poids boobu moo ko daanal.
Gisoon ne wax boobu motivé na Reug Reug.
Non, Reug Reug athlète la, dafa moom mbër compétiteur la. Moom lu koy motiver toujours mooy muy am combat di compétir. Donc moom déjà mu am combat rek motivé wu na. Donc waxuma la nag muy compétir, koo xam ne da ngay taxaw benn dimanche di bëre tàkkusaan ba minuit, ay 20 combats. Donc tey boo jógee ci loolu ñëw ci combat ci bëre dóor, nga xam ne munoo am loolu ci benn bés. Donc boo satisfaction bi ngay am mooy am combat, ah, mu doon challenge, nga dem bëre ji ko.
Léegi ci arène nationale, parce que compté nañ fa quatre grands combats. Wala ëpp na ko sax, mais compté na fa quatre grands combats yoo xamante ne ba combat bi jeexee, mbëri dañoo pare nag ci blessé, dañoo am blessure ci biir combat bi. Loolu nag nga koy jàngatee? Boy Niang, ci Boy Niang Lac de Guiers la njëkkee, Eumeu Sène Lac de Guiers, non, Boy Niang ak Tapha Tine. Après Lac de Guiers ak Eumeu Sène, combat démb bi aussi Gouye Gui ak Reug Reug, ba ci Balla Gaye Bombardier. Combat yëpp bi mu jeexee dañoo déclaré blessure.
Xaadim, loolu yomb naa tontu. Xaadim, ba làmb sosoo ba léegi, mbër mu daanu am lay. Mbër du daanu rek ne nangu ni daanu na, parce que la muy xalaata bëri, entraînement ya, ña ca sonn, ña ca lii, ña ca lii. Munoo daanu rek taxaw ne non, daanu naa nii. Non, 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 Du yombee noonu.
Mu yomb.
Mbër mu daanu am lay. Donc loolu moom nañ ko jàngatee noonu rek. Mbër moom, mbër mu daanu am lay, mënul ñàkk ci mbaal mook làmb ñoo ànd.
Kon lay nga ko ay lay nga ko jàppee.
Mais lay la sawaay man, sawaay ba man boo déclaré wul avant ngay bëre ne damaa gaañu, déclaré woo ko, kenn xamu ko. Boo bëree ba pare nëbb ko, na nga ko nëbbee woon avant ngay bëre. Boo bëree ba pare nëbbal sa blessure. Loolu mooy sportif, loolu mooy fair play, te loolu mooy tax tamit doo yàq combat ki nga xam ne moom ngay bëre. Parce que toujours ñun benn problème la ñu am: suñuy adversaire duñ leen nawloo. Mooy tey bu ñu bëree ba pare, nangul ni kii ma bëreel champion la, kii ma daan champion la. Nangul ni yow ñàkk nga, mais da ngay wut, parce que kuy wut mooy am, mooy ñàkk. C'est que loolu rek moo ñu desee ci côté làmb pour ñu mën a fair play. Tey da ngay gis football, bu ñu footballee ba pare, ñu dóor la 4-0, 5-0, da ngay gis ñuy échanger maillot, da ngay gis joueurs yi taxaw ci terrain bi di waxtaan. Fair play, loolu rek moo ñu des ci làmb. Nañ fair play, nañ fair play. Nit bu la daanee, nangul ni daan na la, félicité ko, encouragé ko, nga dem utiwaat. Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla mooy xañe, mooy maye. Tey du sëriñ, du dara. Tey doomu aadama ci àdduna sax, bu dul làmb, nit da ngay xëy di wuti am, wuti ñàkk. Ah, donc nañ gëm ni rek ah tàkkusaan la woon, jeex na. Reug Reug keroog moom la Yàlla jox ndam, nañ ko félicité, encouragé ko, mu jeex.
Yàlla moo daal may, moo la xañ tey. Ok, léegi ñu wax ci at prochain adversaire ci côté Gouye Gui ak côté Reug Reug.
Bu combat bi jeexee, amateur yëpp nee nañ combat Sa Thiès Reug Reug lañ soxla.
Waaw, man ba ci biir làmb ja sax laa ko commencé dégg ba léegi. Foo tourné ci dëkk bi, Reug Reug Sa Thiès. Foo tourné ci dëkk bi, Reug Reug day am.
Am nañu si boole Lac de Guiers tamit.
Waaw, dafa am combat yoo xam ne du mbër mi moo koy bëgg, du sénégalais yi ñoo koy bëgg tey. Tey combat la boo xam ne tey foo romb ñu, man fu ma romb tey li ñu may njëkk a wax: coach, guy gi dëggal Reug Reug Sa Thiès, loo ci xalaat? Man leen làmb la. Kon tey comme sénégalais yi nga koy waxtaanee, ñoo ko bëgg. Tey promoteur bi nga xam ne am na capacité pour tëgg ko, na xam ni combat bi muy tëgg sénégalais yi ko bëgg. Te combat bi sénégalais yi bëgg moom soxlawul ngay woote, boo ko tëggee rek sénégalais yi fekk si la.
Ok, ñu gis ne ñoom ñaar, Sa Thiès ak Reug Reug, yëpp ay mbër yu am kattan lañu. Te bu combat bi taxawoon, lan nga gis ne moom moo nar a gagné combat bi? Côté bëri lay doon wala xeex wala doole?
Mën na nekk ci côté yëpp, parce que ñaari mbër yi bërekat lañu, xeexkat lañu. Mën nañu xeex, mën nañu bëri, te xeex bu metti ngay gis, bëri bu metti ngay gis, parce que Sa Thiès mbëru bërekat la, day bëre bay jargandiku. Ku xam Reug Reug, Reug Reug moom kenn du ko wax dara ci bëre. Wax dëgg Yàlla, gis nañ preuve yi mu ci def. Donc nag di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm carrière am. Wax dëgg Yàlla, combat boobu ku ko tëgg, mun naa wax ni mun na bokk les deux ou trois premiers meilleurs combats ci 5 années yi ñu génn, waaw.
Est-ce que combat Modou Lo Ama Baldé dina ko mën na ko ëpp ampleur?
Ah.
Est-ce que combat Modou Lo Ama Baldé dina ko ëpp ampleur?
Naa la wax dara, combat Modou Lo Ama Baldé ci 10 dernières années yi ñu génn, amul combat bu ko fi mën a ëpp, parce que combat bi ci ni mu demee la, ci ñaari xale yi, xale yoo xam ne fa ñu jóge la, ci ñaari xale yoo xam ne seen histoire la, ci ñaari xale yoo xam ne tamit mu mënul combat bi ci 10 ans yi wala ci 20 ans yi ñu génn, mënoo am combat bu dàq Modou Lo Ama Baldé. Waaw, beneen boo ciy teg kañ mooy xanaa Sa Thiès Reug Reug. Waaw.
Kon mën nañu yemale foofu waxtaan baal ñu tàggoo ba beneen yoon rek. Di nuyu diaspora bi.
Tane bi wasaana. Nuyu diaspora bi, nuyu waa Brésil, Argentine, nuyu waa Italie, waa Espagne, États-Unis, Canada.
France, waaw.
Bàyyiwuma kenn, fépp fu Sénégal a nekk ci diaspora bi tey supporter li nga xam ne mooy suñu sport national, ñu ngi la fay fekk ne la jàpp loxo. Balla Diouf ak waa 4appuis ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, ndax yéen tamit da ngeen am njëriñ ci réew mi lool. Mooy li Youssou Ndour daan naan: nga sori ma lool fekk jege nga ma. Yéen da ngeen ñoo sori lool fekk yéen da ngeen ñoo jege, ndax tey luy neexal sunu Sénégal gii, yéen a ngi ciy contribuer, parce que xale yi nekk ci réew mi ubbi ay site internet nekk ci, yéen a ci nekk di abonné, di commentaire, di leen may doole te nekku leen fi. Kon Yàlla na leen Yàlla fay seen xol, Yàlla fay leen li nga xam ne tey mooy ngeen jël li ngeen jël, li leen jëlee fii yóbbu leen seen dëkk, yóbbu leen ci dëkk yooyu. Yàlla fay leen ko ba ngeen mën a ñibbi seen dëkk, ndax yéen kat da ngeen am njëriñ ci réew mi, da ngeen am solo ci réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal waa diaspora, jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi ba France, ñoo ngi ba États-Unis, Espagne, Argentine, Suisse, Allemagne, fépp fu xalaat la ci àdduna bi, Sénégal ñu ngi foofu di seetaan làmb.
Fu Sénégal a nekk rek Fu Sénégal a nekk ci àdduna bi, waa 4appuis at Balla Diouf ñu ngi la fay fekk na la jàpp loxo.
Di la ñaanal Yàlla tamit li ñu wuti foofu, Yàlla yombale leen ko ba ñu ñëwaat seen ay njaboot.
Amin, amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan 4appuis partout dans le monde. Di sant Yàlla bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu làmb.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.